Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Kon mbokk yi, ñu dellu ba léegi gannaaw bu ñu santee Borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wéy ba léegi ci ànd bi ñu ànd ak yéen ci nafar téere bu am solo bile di Sharhul Arbain an-Nawawiya. Ñu yemoon ci alxadis athani, ñaareel bi, ci arkaan al iman as sitta, ponk iman yi di juróom benn. Ñu taxawoon ci ar ruknu thani, moo nekkoon al imaanu bil malaika, al imaanu bil malaika. Ci dars bi weesu tënkoon nañu al imaanu bil malaika ci ñeenti mbir. Lu njëkk balaa ñu liir waxu moom mi indi ay faram-fàcce ci téere bi. Waxoon nañu al imaanu bil malaika yatadammanu arbaata umur, ñi gëm malaaka yi dafa làmboo ñeenti mbir. Bi ci jiitu waxoon nañ mooy al iman bi wujudihim, gëm ni ñoom malaaka yi ñu am lañu, ñu nekk lañu. Ñaareel bi moo nekkoon al iman bi ma alimna min sifatihim, ko sifati Jibril alayhi salaam, gëm li ñu xam ci ñoom ci ay melokaan, lu mel ni lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ci sifa Jibril alayhi salaam. Loolu romboon na. Athalithu moo nekkoon al iman bima alimna min asmaihim, al iman biman alimna ismahu minhum bismihi, gëm ki ci am tur ci ñoom, ñu gëm turam, ñu gëm turam. Arrabi, ñeenteel bi moo nekkoon al imaanu bima alimna min al amal allati yaqumuuna biha, gëm liggéey ak sas yi nga xamante ne moom Borom bi azza wa jal sas na ko malaaka yooyee ci ñoom, ñu war koo taxawee. Kon ñeent yi la ñu tënkoon ni al iman bil malaayika ci ñeenti mbir yi lay dem: al wujud, sifa, wujud, sifa, ism ak amal. Ñeent moo tax asharix mu ne: wa hum asnaafun musannafa, kullu sinfin lahu amalun xaasun wakalahu Allahu ilayhi, fa Jibril muwakkalun bil wahyi, wa Mikail muwakkalun bil qatri wan nabat, wa Israfil muwakkalun bin nafxi fi suur, wa minhum malakul mawt muwakkal bi qabdi al arwah, wa minhum man huwa muwakkalun bil ajinnati fi butuni al ummahat yanfaxu fiha arruux wa yu'maru bi arba'i kalimat yaktubuhunna, wa minhum man huwa muwakkalun bi hifzi a'mali bani adam, kama fi qawlihi taala: wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mu ne malaaka yi ay xeet yu bëri lañ, ku nekk ci ñoom nag Borom bi azza wa jal togg na la, teg na la jëf bi nga xamante ne moom war na kaa taxawee moom. Moo tax mu ne Jibril lañ ko sas, la ko Yàlla gàll, mooy lu jëm ci wàllu wax, moom mooy dox diggante Yàlla ak yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Wa Mikail mooy tegoo lépp li nga xamante ne moom ci wàllu taw ak gàncax la buy génn. Israfil mooy ëpp ci buft bi nga xamante ne bu ëffee Adduna bi jeex, bu ofaatee dekki am. Malakul mawt mooy liggéey lu jëm ci wàllu jël bakken yi. Mu ne am nay malaaka yoo xamante ne leen Yàlla teg mooy bépp ëmb bu demee ba toll ci 4 weer, mu yónni malaaka ci ëmb boobu le, mu daal di bind lu mu koy bind bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw saidun. Wa minhum man huwa muwakkalun bi sulbi a'mali bani aadam. Am na ci ñoo xamante ne leen Yàlla gàll mooy topp doomu aadama di bind ay jëfam. Mu ne loolu la Borom bi azza wa jalla wax, mu ne: wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin ya'lamuuna ma tafaluun. Ni am na yéen doomu aadama ñu leen di wattu, ñu leen di wattu, nekk ak yéen seen guddi, seen bëccëg. Ñooñu ñu tedd lañ, waaye tamit ay bindkat lañ. Ya'lamuuna ma tafaluun, xam nañu lépp li ngeen di def. Mu ne fal malaikatu lahum a'mal muwakkaluuna biha yaqumuuna biha wa hum jundun min junudillah wa hum min aalami alghayb alladi la naraahum walakinana numinu bi wujudihim wa numinu bi a'malihim allati dakara Allahu azza wa jalla annahum yaqumuuna biha bi amrihi subhanahu wa taala. Lii moom mooy li ñu waxoon sànq rek, mooy liy dellu ci lan? Ci mbir yi nga xamante ne moom al iman bil malaika ci lay dellu. Mooy ni ñoom ñu am lañu, ñu nekk lañu, jundun min junudillah, armée lañu ci armée Yàlla azza wa jal. Wa hum min aalami al-ghayb alladina la naraahum, duñ leen gis, ñu ne ñoom ci àdduna bi nekk kumpale ci ñun, mënuñu leen teg bët. Walakinna nu'minu bi wujudihim, mun waaye dañuy gëm ni ñoom ñu am lañu, ñu nekk lañu. Gëm tamit jëf yi nga xamante ne moom Yàlla teg na leen ko, ñoom ñu war koo taxal. Mu ne waaye laa kaman inxarafa fi lmalaika, fa minhum man aada baadahum kal yahud yuaaduuna Jibril alayhi salaam. Mu ne waaye nag duñu gëm comme ci ñenn ci kuréel yi nga xamante ne dañoo jàdd yoon, wàcc yoon, pas-pas bi nga xamante ne am nañ ko ci malaaka yi, lu mel ni al yahud, mu ne juif yi, ngir ñoom bi ñuy noonoo ñenn ci malaaka yi, ka Jibril alayhi salaam, bi ñuy noonoo Jibril alayhi salaam. Wa yaquluuna Jibril aduwwuna, walaw kaana alladi nazala ala Muhammadin gayra Jibril la amanna bihi, lakin lamma kaana alladi nazala alayhi Jibril fa nahnu la numinu bihi. Al yahud bi ñuy wax ni Jibril aduwwuna, moom ñu ko jàppee noonu suñu noonu. Bu nekkoon keneen la, beneen keneen ci malaaka yi moo wàcc ci yonent bi alayhi salaam, dinañ ko gëm. Waaye jamono bi nga xamante ne Jibril moom lañ yónni, duñ ko gëm, ngir moom noonu la, noonu la. Ne Jibril aduwwuna. Mu ne qaala Allah azza wa jal: qul man kaana aduwwan li Jibril fa innahu nazzala ala qalbika bi idnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminin. Al aya. Kon al yahud yuaadun Jibril, waaye mu ne wa min ashia aydan man yuaadi Jibril taassuran bil yahud. Mu ne ashia mooy njundee chiit, ñoom it bi ñuy noonu Jibril, waaw, taassuran bil yahud, ngir chiit, yahud, juif ak chiit, ñoom ñaar mën nga wax tey jii tey ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp, wala boog bëree lu ñu bokk ñoom ci ay xeetu pas-pas. Fa yaqulu inna risalata li Ali walakin Jibril xaana wa ataaha li Muhammadin. Ashia, chiit yi ñu ne ar risala, yónni bi Yàlla yónni yonent li Ali, yónni boobule Ali la gënoon yell, ci Ali la radiyallahu anhu. Walakin Jibril xaana, waaye Jibril nag dafa war, dafa war, wa ataaha li Muhammadin, mu jox risala bi kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa shaa'iruhum yaqulu, kenn ci bindkat ci woykat yi ñoom dafa wax mu ne xaana al aminu wa saddaha an Haydara, xaana al aminu wa saddaha an Haydara. Mu ne war na al amin Jibril, ku wóor ki war na, waaw. Waaye wa saddaha an Haydara, ku mu ko waroon jox mooy Haydara, mooy Ali, waaw. Mu ne wa min annaas xusuusan al mushrikin man yaqulu al malaikatu banatullahi.
Taala Allahu amma yaquluun. Qala taala: wa ja'alu almalaikata alladina hum ibadu rahmani inatha. Wa qala azza wa jal: am lahu albanatu wa lakum albanuun. Mu ne tamit ñenn ba léegi ci bokkaalekat yi, am na ñuy wax ni al malaika, malaaka yi, ay doomu Yàlla la ñu, jigéen lañu. Taala Allahu amma yaquluun. Loolu tax Borom bi azza wa jal mu wax mu ne: wa ja'alu almalaikata alladina hum ibadu rahmani inatha. Mu ne ñoom bokkaalekat yi def nañ malaaka yi nga xamante ne ay jaamu Yàlla lañu, inaasan, ay jigéen, ay doomi jigéen, ñu defal Yàlla ay doomi jigéen. Moo tax mu ne: fa ida kuntum la tardawna albanaat li anfusikum wa takrahunahunna, fa kayfa tansibunahunna ila Allahi azza wa jal. Ngir ñoom fa jamono boobu ne doomu jigéen dañ koo siboon, bëgguñu ko woon, bal bu amoon sax ñenn ñoom doon nañ ko rey, kama qala taala: wa ida bushira ahadun bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Naka la ñu askanelee Yàlla li nga xamante ne ñoom seen bopp bëgguñu? Naka la ñu askanelee Yàlla ñoom loo xamante ne aslan ñoom bëgguñu ko? Mu ne maa anna Allah azza wa jalla lam yattaxid waladan, walakin hada min baabi radd alayhim wa min baabi fasadi qawlihim. Mu ne ànd ak loolu, Borom bi azza wa jalla amul doom, waaye waxee na waxin bi ngir lan? Ngir delloo seen kàddu ak lan wax yàqute bi nga xamante ne nekku na ci kàddu bi ñu wax ñoom. Mu ne kama anna nasara yaquluuna almasihu ibnullah, fa nasabu lillahi azza wa jal al ibn. Mu ne noonu tamit la an nasara, mooy chrétien, yaquluuna, du ñuy wax almasihu ibnullah, ni almasih Isa doomu Yàlla. Ay chrétien an nasara du ñuy wax ni Isa doomu Yàlla la. Fa nasabu lillahi jalla wa ala al ibn, ñu daal di askanale Borom bi azza wa jal al ibn, doom. Wal mushrikuuna nasabu lahu al banaat, bokkaalekat yi askanale ko nag ay doomu jigéen ñoom jalla wa ala. Mu ne wallahu jalla wa ala lam yattaxid sahibatan wala waladan. Borom bi azza wa jal amul soxna, amul doom. Li anna al walada juz'un min al walid wa shabihun bil walid. Ngir doom buñ ko waxee ab dogit la, wàll la min al walid, ci baayam, waaye tamit niroo waale la tamit ci lan? Ci baayam. Wallahu jalla wala laysa lahu sharikun wala shabih, wa huwa alghani subhanahu wa taala, laysa bi xaajatin ila al awlaad, innama hada fi albashar, wal maxluqaatu hiya allati bi xaaja ila al awlaad. Mu ne Borom bi azza wa jal amul aajo, amul doom, ngir doom waxoon na ni la dogit la ci baay, waaye tamit ab niroowaale la ci baay. Borom bi azza wa jal amul ndend, amul niroowaale, moom mooy kii woomal wolis ñëpp, bi maanaam soxlawul lenn ci doomu aadama yi, waaye nit ñi ñoo ko soxla. Moo tax mu ne laysa bi xaajatin ila al awlaad. Moom Borom bi azza wa jal amul benn soxla ci doom. Wa innama hada fi bashar, am soxla ci doom, loolu doomu aadama moo ko soxla. Moo tax doomu aadama moom moo soxla lan? Moom moo soxla njaboot. Lan moo tax moo soxla njaboot? Doomu aadama dafa soxla njaboot ngir lan? Ngir askanam lan? Ngir askanam des fi. Ngir askanam dafa soxla njaboot, ngir askanam des fi. Doomu aadama dafa soxla njaboot ngir lan? Ngir njëriñ bi nga xamante ne tey jii tey ëllëg mën naa bàyyeekoo lan ci ay doomam jëm ci moom. Mu ne amaa Borom bi azza wa jal wa huwa al-ghani, moom mooy kii woomal walis kan bépp doomu aadama, amul soxla ci bépp, ci benn mbindaafoon, waaye mbindaafoon yi ñoom ñu am soxla ci moom. Kon lii ci tënk moom la wax ci lan? Al iman bil malaika. Moom lu ñu waxoon ci njëlbeen bi, al iman, ñu delluwaat ci al iman bil malaika yatadammanu arbaata umur. Bi ci jiitu mooy lan? Al wujud, gëm seen lan, seen amin, ñu ñëw ñu nekk lañu, gëm tamit lan li ñu xam ci ñoom ci ay melokaan, gëm tamit ñi ci amuy ay tur, ñu gëm seen tur, gëm tamit liggéey bi nga xamante ne moom Borom bi azza wa jal teg na ko malaayika yooyu le ngir lan ñoom ñu daal di koy taxawal. Kon Ar ruknu thalith, ñetteel ponk, mu ne al iman bil kutub, mooy gëm lan? Al kutub, téere, gëm al kutub, téere. Al kutub, al kitaab, bu ñu ko waxee al kitaab bi maanaa maktub, kitaab bi maanaa lan? Maktub, lu ñu bind, lu ñu bind. Mu ne al iman bil kutub al munazzala, fa numinu bi anna Allaha anzala kutuban ala rusulihi wa hiya min kalaamihi wa waxyihi wa fiha shar'uhu wa amruhu wa nahyuhu. Mu ne dañuy gëm ni moom Borom bi azza wa jalla dafa wàcce ay téere. Mu ne téere yooyu ne da ko wàccee ci ay yonent. Téere yooyu ne wa hiya min kalaamihi, waxam la moom Borom bi azza wa jalla, wa fiha shar'uhu wa amruhu wa nahyuhu. Téere yooyu ne nekk na ci moom Borom bi lu mu yoonal, lu mu digle ak lu mu tere. Waaye anzalaha ala rusulihi li ajli bayaani alxaq wa nahyi an albaatil wa li ajli hidayati nnaas. Kon ñaari mbir moo tax, ñaari mbir la fi lim ya tax Borom bi azza wa jal mu wàccee lan? Alkutub. Lan? Li ajli bayaani alxaq wa nahyi an albaatil. Alkutub, Borom bi da ko wàcce ngir lan? Leeral dëgg, leeral dëgg ak lan? Neenal weddi ay weddi neen, weddi neen. Loolu loo tax doomu aadama dëgg ak neen munu koo ràññetle mukk fa cosaanam, fa cosaanam, lu dul dafa dellu lan ci lan? Ci téere Yàlla bi azza wa jalla. Waaw, munul xam, munul ràññetle diggante dëgg ak neen fa cosaanam lu dul dafa dellu ci téere Yàlla bi azza wa jalla. Ngir loolu mooy balluwaay bu njëkk ngir lan? Ngir mën a teqat la diggante dëgg lan ak neen ak caaxaan. Yoon tamit yi nga xamante ne tey jii tey loolu tax yoon yi nga xamante ne neen la, mënoo ko xam lu dul da ngaa dellu ci téere Yàlla bi azza wa jalla. Waaw, bépp yoon boo xamante ne neen la, ay usuulam, ay cosaanam da nga koy fekk ci téere Yàlla bi azza wa jalla. Waaw, wa kadhalika nufassilu al ayaati wa litastabina sabil al mujrimin, sabil al mujrimin. Wa li ajli hidayati nnaas tamit dafa wàccee téere li ajli hidayati nnaas, ngir lan? Bi nit ñi daal di gindeeku. Looloo tax gindeeku, jub ci Alquran rek la mën a amee. Ga jub, jub, nit ki jub mu tegu ci mbaax, loolu ci téere Yàlla bi dong la mën a amee. Feneen fu nit ki sàkku gindeeku, feneen fu nit ki sàkku gindeeku fu dul ci téere Yàlla bi azza wa jal, wala boo lay ñëw di firi téere Yàlla bi azza wa jal, kooku lu muy def mooy gën a sànk rek. Kooku lu muy def mooy gën a sànk. Looloo tax tey jii tey lu yéeme la lool. Tey jii tey nit ñi dem nañ ba jàpp ni mën nañu gindeekoo ci leneen lu dul ci Alxuraan. Tey jii tey nit ñi ci mustawa ba ci foofu la nit ñi toll, mooy jàpp nañ ni mën nañoo gindeekoo ci leneen lu dul Alxuraan. Ànd ak lan? Ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom gindeekoo lu dul ci Alquran. Ànd ak yonent bi alayhi salaam gindeekuwul lu dul ci Alquran. Ndax doomu aadama mën naa gindeekoo feneen fu dul yonent bi gindeekoo? Ndax loolu mën naa nekk? Ndax doomu aadama mën ngaa jubee feneen fu dul fu yonent bi jubee? Ngir yonent bi ci Alquran la jubee. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi. Yonent bi wax na, Yàlla wax na ko, yow yonent bi waxal nit ñi ni man su ma sànkoo, sànk boobu ci man lay dellu.
Waaye su ma gindeekoo nag, su ma gindeekoo, gindeewu ko ma ci lenn lu dul ci Yàlla mu wàccee ci man. Kon ndax hal yumkin, ndax mën na nekk doomu aadama gannaaw loolu mu gindeekoo ci leneen lu dul ci téere Yàlla bi azza wa jal? Lu muy def rek mooy gën a sore, mooy gën a sore njub, mooy gën a sore njub. Moo tax mu ne wa hiya kutubun kasira laa ya'lamuha illa Allah. Mu ne téere yooyu ay téere yu bëri la, kenn xamul lim bi ku dul borom bi azza wa jal. Walladi samma Allahu minha at-tawrat wa-zabur wal-injil wal-quran wa suhuf Ibrahim wa Musa. Mu ne téere yooyu de téere yu bëri la, waaye Yàlla li ñu ci tuddal rek mooy yi: Tawraat, Injil, Zabur, Quran ak suhuf Ibrahim wa Musa. Mu ne fa nu'minu bil kutub ma samma Allahu minha wa ma lam yusammi, wa a'zamuha alquranul karim. Mu ne dañuy gëm tamit ba léegi téere yi nga xamante ne moom borom mi tuddal nañ ko ak yu ñu tuddalul ga, waaye tamit dañuy gëm ni bi ci gën màgg, bi ci gën màgg mooy alquranul karim, bi ci gën màgg mooy alquranul karim. Waaw, kon lii la wax al iman bil kutub, bil kutub. Kon ñu koy wax gannaaw tuuti pour mu gën a yomb. Waxoon nañ ni al iman billah yatadammanu arbata umur. Al iman bil malaika yatadammanu ba léegi lan? Arba umur. Waxal ba léegi al iman bil kutub yatadammanu arbata umur. Moom it gëm téere yi ba léegi dafay dellu rek ci lan? Ci ñeenti mbir ba léegi. Waaw, bi ci jiitu, ñu gëm al iman bi anna nuzulaha min indillahi haqqan. Gëm ni téere yi wàcc bi mu wàcc bàyyeekoo ci Yàlla, loolu dëgg la. Téere yi ñu limal fii, gëm ni wàcc bi mu wàcc bàyyeekoo ci borom bi azza wa jal, ci borom bi azza wa jal, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Benn. Ñaar, ñu gëm al iman bima alimna ismahu minha bismihi. Ñu gëm tamit comme lu mu wax tey ji tey bi ci am tur, ñu gëm turam comme tur yim ñu limal fii. Thalithan, tasdiqu ma sahha min axbaariha ka axbaari alquran wa axbaar ma lam yubaddal aw yuxarraf min alkutubi alsaabiqa. Gëm axbaar yi nga xamante ne ñu dëggal xibaar yi nga xamante ne téere yi xibaare nañ ko, ak xibaar yi nga xamante ne soppi wuñ ko ci téere yi nga xamante ne moom jiitu na lan? Alquran, jiitu na alquran. Rabian, ñu gëm lan? Al amal bil ahkam allati fiha, wal quran mansuxatun bi jamil kutub as-sabiqa. Gëm tamit jëfe bo jëfe atte yi nga xamante ne dikk na ci téere yooyu. Waaye nag alquran ñëw na lan di nasaxal, di folli bépp téere bi nga xamante ne moom jiitu woon na. Alquranul karim ñëw na di folli, di nasaxal bépp téere bi nga xamante ne tey ji tey moom ñëw na. Loolu la borom bi azza wa jalla wax mu ne: wa anzalna ilayka alkitab bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi, wa muhayminan alayhi. Alquran borom bi mu ne wa muhayminan alayhi, dafa ñëw nekk xaaliman di àtte bépp téere yi nga xamante ne moom lan jiitu na ko. Wala boog nga ne alquranul karim dafa ñëw lamboo bépp njëriñ bi nga xamante ne téere yi ko jiitu lamboo woon nañ ko, wa ziyaada ak lan, ak ndolleen, ak ndolleen. Ndolleen boobu le dafay dellu ci lan? Ci lan? Ci nit ki lu mu soxla ci gëm-gëm diggante moom ak boromam, ci ndolleen yi nga xamante ne dafay jëm ba léegi lan? Ci lu jëm ci xeetu ay jaamu Yàlla, waaye tamit ci ndolleen ba léegi lu jëm ci wàllu ak lan? Ay lan? Ay jikko ak i jëflante, ay jikko ak i jëflante. Al iman bil kutub, gëm téere yi, moom it ba léegi dafa am lan? Ay samaraat, dafa am lan? Ay meññeent yi nga xamante ne ki ko gëm War na am ay lan, am na ay samaraat, ay meññeent yi nga xamante ne tey jii tey dafay bàyyeekoo ci ki ko jë, ci ki nga xamante ne moom gëm na ko gëmin bu wóor, gëmin bu jub. Samaraat yooyu la ñuy jëlee ca imaan ci gëm téere yi bëri na, bëri na. Bi fi jiitu mën nga wax ni mooy al ilm bi inaayatillahi bi ibadihi xaytu anzala li kulli qawmin kitaaban yahdihim bih. Borom bi azza wa jal yittewoo bu mu yittewoo doomu aadama yi. Donc mooy borom bi azza yittewoo bu mu yittewoo kan? Doomu aadama yi. Ba tax na benn xeet jaaru ci lu dul wàcce na ci xeet boobu le téere ngir xeet boobu le daal di ciy gindee ko, daal di ciy gindee ko. Bokk na ba léegi ci samaraati al ilm bi xikmatillahi jalla wa ala xaytu sharaa li kulli qawmin ma yunaasibu axwaalahum. Xereñ bi nga xamante ne moom borom bi azza wa jalla xereñ na ko ba tax na yoonal na ci bépp xeet bu ci jaar la nga xamante ne dafay dëppoo ak ñoom seen mbir, dafay dëppoo ak ñoom lan seen mbir. Wa thalithan, ci samaraat yi nga xamante ne bàyyeekoo na iman bil kutub mooy shukrullahi azza wa jalla ala hadihi ni'ma al kubra, mooy sant borom bi azza wa jalla ci xéewal bi nga xamante ne tey ji, ci xéewal bu mag bi nga xamante ne tey ji day defal na ko doomu aadama. Waaw, ngir xéewal paasewul lan, xéewal paasewul lan téere yi nga xam, téere bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci doomu aadama ngir ñu daal ci gindee ko. Ngir loolu amul woon, nooy gindee ko, nooy jubee? Loolu amul woon, nooy xamee tey jii tey yow la war sa digganteeg sa borom ci ay gëm-gëm ak xeetu jaamu Yàlla, noo koy xamee, foo koy xamee? Loolu bu amul woon, looy xam, nooy xamee tey jii tey la war sa digganteeg jaamu Yàlla yi ci ay xeetu jëflante? Déedéet. Kon ñu jàpp ba léegi lan ni al iman bil kutub ba léegi yatadammanu arbaata umuur, mooy ñeent yi nga xamante ne yuñ la tuddal nii léegi. Kon loolu la wax al iman bil kutub. Ar-ruknu rabi mu ne al iman bir rusul, gëm yonent yi, gëm yonent yi. Ar rusul jamu lan? Rasul, jamu rasul. Rasul bi ñu koy mooy mursal, ku ñu yónni. Ay al mabuus bi iblaaxi shay'in, mooy koo xamante ne dañ koo yónni ngir mu yeggale, jotale benn mbir, benn mbir. Mu ne fa numinu bi rusulillahi min awwalihim ila axirihim. Mu ne du ñuy gëm yonent yi yépp, ku si njëkk ba ku si mujj. Man samma Allahu wa man lam yusammi minhum, ku ci Yàlla, ñi ci Yàlla, ku ci Yàlla tudd xamale ko ak koo xamante ne xamale ko. Wa nu'minu bihim jami'an, du ñu di gëm ñoom ñëpp. Fa man jahada bi wahidin faqad jahada aljamii. Mu ne képp ku weddi kenn ci yonent yi, mel na ni weddi na la ñoom ñëpp. Wa yakunu kafiran, mu dafay nekk tamit yéefar. Waaw, moo tax képp ku weddi benn yonent ci yonent yi, mel na ni weddi na yonent yëpp. Wa yakunu kafiran tamit. Borom bi azza wa jal dafa kaddabat qawmu Nuux al mursal la wax, al mursalin, ma annahu lam yukadibu illa rasulan wahidan. Ànd ak loolu ñoom weddiwuñu lu dul benn yonent. Borom bi azza wa jal bu mu ñuy xibaare seen mbir, dafa wax ni ñoom de weddi nañ leen yonent yi la wax. Ngir lan? Ngir yonent yi ñoom ñëpp, ki leen yónni kan la? Ñaar la, ñaar la. Déedéet, yonent yi ñoom ñëpp ki leen yónni kenn la. Waaye tamit yonent tamit ñoom ñëpp tey jii tey seen asl risaala lan la? Benn la, benn la, du ñaar. Waaw, Mu ne walaw amana ba'duhum, walaw amana bi ba'dihim wa kafara bi ba'dihim yakunu kafiran. Bu gëmee leen bàyyi ñeneen, yakunu kafiran. Mu ne falladi yuminu bihim wa yakfuru bi Isa wa Muhammadin alayhim assalatu wassalaam kal yahud fa huwa kafir. Képp ku gëm yonent yi ñoom ñëpp, loolu képp ku gëm prophète yi ñoom ñëpp la gëm, waaye weddi na Isa ak Muhammad alayhim assalatu wassalaam, kal yahud, comme juif yi, fa huwa kafir, yakunu kafiran, kooku yéeféer. Waaye wa man yuminu bihim wa yunkiru ba léegi risalata Muhammadin alayhi salatu sallallahu alayhi wa sallam kan nasara yakunu kafirun bil jamii. Ba léegi képp tamit ku gëm yonent yëpp, waaye yow mu weddi ni yonent bi moom Yàlla azza wa jalla moo ko yónni, kan nasara, comme chrétien yi, yakunu kafiran, dafay nekk yéen, fa huwa kafirun bil jamii. Fallahu la yaqbal al iman bil ba'd wal kufru bil ba'd al axar. Man borom bi azza wa jal du nangu mukk nga gëm ñenn bàyyi lan, bàyyi ñeneen. Wa hada min at-tafriq bayna ar-rusul. Mu ne lii mooy teqatle diggante yonent yi, te borom bi azza wa jal dafa tere lan, dafa ñoo xamante téere bi ni loolu le mooy dëgg-dëgg la, mooy dëgg-dëgg kéefe. Wa qala taala: inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna yattaxidu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. La Yàlla wax mooy ñi nga xamante ne dañuy teqatle, weddi nañ Yàlla ak yonent yi, ñu bëgg a teqate diggante Yàlla ak yonent yi, ñuy gëm ñenn di bàyyi ñeneen. Yàlla mu ne ñooñu humul kaafiruun, humul kaafiruun xaqa, mu ñooñu ñooy dëgg-dëgg yéefee. Moo tax mu ne fa awwalul wa awwalul mursalin Nuux alayhi salaatu wa salaam. Ku jiitu ci yonent yi mooy kat yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Wa amma al anbiya, mu ne amma al anbiya fa Adam nabi wa man jaahu. Mu ne fa Adam, yonent Adam nabi la. Fa amma al anbiya fa Adam nabi wa man jaa ba'dahu min al anbiya fa bayna Adam wa Nuux alayhim assalaam anbiya. Mu ne diggante Adama ak kan, ak Nuux ay yonent ñu ngi woon foofu. Lakin awwal ar-rusul, waaye ku njëkk ci ar-rusul alayhi salaam, arsalahu llahu jalla wa ala ila qawmihi lamma abadu as-salihin, mooy kan? Mooy yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Wa axiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, mu ne qaala taala: inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuhin wannabiyina min ba'dihi. Kon dañuy gëm ba léegi ni amul benn xeet bu mus jaar fii ci kaw suuf lu dul borom bi azza wa jalla yónni ci xeet boobule rasul bi shariati mustaqilla, mu indi sharia bu bees tax boo xamante ne dara jiitu, wala boo yonent nabi bi nga xamante ne Yàlla yónni na ko bi shariati man qablahu li yujaddidaha. Wala amul benn xeet bu fi jaar tamit lu dul am na fa nabi boo xamante ne mu ngi tënku ci sharia yonent bi ko jiitu ngir mu daal di koy leen, ngir mu daal di koy beesal. Yonent yi tamit dañuy gëm ni ñoom ñi ar rusul laysa lahum min xasaa'is rububiyati wal uluhiyati lan shay. Dañuy gëm ni yonent yi amul lenn lu ñu jagoo ci rububiyya wala ci uluhiyya. Yonent mënul wàccee taw, yonent mënul wax na am mu am, yonent mënul wax, yorul kun fa yakun, mënul wax mu am mu am, mënul wàccee taw, mënul génnee gàncax, mënul dawal ngelaw yi, mënul xëcc njëriñ, mënul dàq la. Lii Yonent yi lan mënuñu ko, laysa lahum min xasaa'is rububiyya. Waaye tamit yonent bi tamit naka noonu tamit amul dara ci xasaa'is al uluhiyya, amul lenn loo xamante ne jagoo nañ ko lan ci lan ci jaamu. Yonent kenn waru koo ñaan, kenn waru koo yaakaar comme ni nga yaakaaree Yàlla, kenn waru koo tiit comme ni ngay tiitee Yàlla, kenn waru koo tuural deret, kenn waru koo sujoodal, kenn waru koo rukuuxal, kenn waru koo toroxlul, kenn waru koo jaam. Ngir lii yëpp du seen cër, du seen cër. Looloo tax Borom bi azza wa jal wax ñu loolu ci Alquran ci ay béréb yu bëri, waaye nag kàddu bi jëm ci ki gën ci ñoom alayhim salaatu wa salaam: qul inni laa amliku lakum darran wala rashada. Waxal nit ñi, laa amliku lakum darran wala rashada, munu ma leen dàqal lor. Waxal nit ñi, munu ma leen dàqal lor, waaye munu ma leen xëccal njëriñ. Qul inni laa amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayb lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-suu. Waxal tamit nit ñi, mënuma xëccal sama bopp njëriñ, mënuma dàqal sama bopp lor, xaw ma kumpa, xaw ma lu ñëw suba. Mbir yi yëpp wax ko nit ñi. Looloo tax yonent yi ñoo ko dàqal seen bopp lan, dàqal seen bopp mbir yi ci béréb yëpp, fépp fu ñu leen jaglelee lenn ci uluhiyya, tere nañ lool, tere nañ lool. Moo tax yonent bi alayhi salaam bi ko waa ji waxoon ma sha Allah wa shi'ta, bu soobee Yàlla soob la, da ko koo nangu, nangulu ko. Ja'altani lillahi niddan, ndax da nga may tollaleeg Yàlla, ndax da nga may tollaleeg Yàlla. Bañ ko sujjóodalee, bañ ko sujjóodalee nangu ko, waaye wax na as-sujud lillah, as-sujud la yusluhu illa lillah. Sujud waruñu ko defal kenn ku dul Borom bi azza wa jalla. Waaw, ba xale bu jigéen boobu doon, ba xale bu jigéen boobu le nekkoon wetam doon way ay wayam, doon way ay wayam ba mu ne wa fiina rasulullah ya'lamu ma fi ghad, yonent bi mu ngi ñun te xam na li am suba rek, yonent bi dankaa ko déedéet. Waaw, quli billadi kunti taqulin da'i hada, yonent bi ne bàyyi li ngay wax, lii ba ko, yeggali sa wax, waaye lii moom ba ko, li nga doon wax daal, ah kan nga doon wax yeggali ko, waaye lii moom ba ko, xam naa lu ñëw suba, déedéet, xaw ma li am suba. Walaw kuntu a'lamu al-ghayb lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-suu. Moo tax ar-rusul laysa lahum min xasaa'is ar-rububiyyati wal uluhiyyati shay, yelloowuñu lenn ci rububiyya, noonu tamit yelloowuñu lenn ci lan, ci rububiyya wala bokk ci uluhiyya. Du ñu gëm tamit ni yonent yi ni ar-rusul talxaquhum xasaa'is al-bashariya, talxaquhum xasaa'is al-bashariya min al-marad wal-mawt wal-xaajati ila at-ta'aam wash-sharaab wa gayri dalik. Dañuy gëm bari ni yonent yi bépp melokaan bi nga xamante ne doomu aadama, melokaan doomu aadama da nga koy fekk ci ñoom. Bépp melokaan bi nga xamante ne melokaanu doomu aadama la, da nga koy fekk ci yonent. Ci lan? Ci feebar du ñuy feebar, ah, du ñu am aajo lan ci lan, ci lekk, am aajo lan ci naan, ah, di ñuy dee sax, foofu mooy nihaaya ga, ah, di ñuy dee. Moo tax lii melokaan yii nii nit ñi ak yonent yi ñoo ci lan, ñoo ci yem, ñoo ci yem. Ay nit lañu comme ñun, lépp luy dal ñu dalee, lépp lu ñuy dal ñun da leen doon dal. Waaw, moo tax yonent Yàlla Ibrahim, moo tax loolu yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam wone loolu ci lan, ci bi muy xitaab, bi muy waxanteeg lan waa dëkkam, bi muy wax nii moom Borom bi azza wa jal: alladi xalaqani fa huwa yahdini walladi huwa yut'imuni wa yasqini wa ida maridtu fa huwa yashfini Walladi yumituni thumma yuhyin walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin. Taamal hadihi alkalimat, xoola seetal bu baax yonent Ibrahim alayhi salaam lii mu waxanteeg ay lan ay waa dëkk. Alladi xalaqani fa huwa yahdi. Waaw, moom Yàlla moo ko bind, maxluuq min daa foon la, fa huwa yahdi, moom borom bi moo koy gindi. Walladi huwa yut'imuni wa yasqini, nee na moom borom bi azza wa jal moo koy jox mu lekk, moo koy jox mu naan. Waaw, kon lan? Kon moom day lekk day naan benn, waaye ñaar tamit lan, lekkam ak naanam lan, lekkam ak naanam yoru ko, wërsëg bi yoru ko. Waaw, wërsëg bi yoru ko. Waaw, wa ida maridtu fa huwa yashfin, day feebar. Su ma feebaree, mu ne su ma feebaree moom Yàlla moo may faj, Yàlla moo may yoral, yorul wér, yorul lan, yorul saafara, nekkul moom mooy faje. Walladi atma'u walladi yumituni summa yuhyin, moo ma dundal waaye tamit moo may rey. Kon ñoom du ñuy dee, du ñuy dee, duñ fiy jóge, duñ fiy jóge. Bul wax comme nit ñi li ñuy wax jamono ji mukk. Yonent yi alayhi salaatu wasalaam làquwuñu, nelawuñu, wàccuñu liggéey. Di haadil kalimaat, baat yi tey jii tey ñi koy wax lañ ci nam, dañ cee nam yeneen mbir ci gannaaw. Nelaw, dafa nelaw, dafa làqu ak yeneen mbir laa, déedéet. Dafa yonent yi waxal lan du ñoo dee, nit ñu baax ñi dañuy dee, wali yi dañuy dee, ñëpp fay dee, Yàlla moo dul dee. Ndax loolu ayib la? Ndax loolu wax ko ayib la? Wàccee ko, déedéet. Walladi yumituni summa yuhyin walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma din. Yaakaaram yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, yaakaaram ci fan la ko wékk, ci kan la ko wékk? Ci borom bi azza wa jal. Borom bi azza wa jal moom la yaakaar ëllëg yawmal qiyaam lan mu am fa lan njëgg, mu am fa njëgg. Kon ñoom lépp luy dal doomu adama yi daleen di dal. Moo tax borom bi azza wa jal wax yoon mu ne ko innaka mayitun, yow Muhammad mayitun, da ngay dee, da ngay dee. Waaw, wala boog da ngay lan, di nga dee. Ngir al mayit bi tasbih al yaa lu muy firi mooy koo xamante ne instant bi mu ngi dund, waaye nag dana fi jóge. Waaw, waaye nag dana fi jóge. Bu fi jógee may aw man kaana maytan. Moo tax baat yooyu de tey jii tey ñuy nit ñi di jëfandikoo ay baat yu yàqu la, ay baat yi nga xamante ne tey jii defarul pas-pas, waaye day yàq pas-pas ga, day yàq pas-pas ga. Moom nelawul, ngir nelaw bu ñu ko waxee moom bés ci bés yi dana yeewu, ndax yeewu na, yeewu na, yeewoogul ba léegi, dafa làqu, dana génn, génnagul ba léegi. Moo tax yonent yi dañuy dee, yonent yi dañuy dee, nit ñu baax ñi duñoo dee, wala yi dañuy dee, dafay baat bi, baatu dee, baatu dee askanale ko doomu aadama, loolu du lan, nekkul lan, nekkut wàññi, déedéet, déedéet. Abu Bakr radiyallahu anhu lan la waxoon ci lan, ci xutbaam bu siiw boobu de ba gannaaw faat yonente bi sallam: man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Ti bi dee na, dee na, jóge na. Ngir tey jii tey am na ay am na acte yoo xamante ne tey jii tey loolu du daw du dul ci ku dee. Ku deewul kenn du ko defal, ndax ku deewul dinañ ko sang, ku deewul dinañ ko sang, ndax ku deewul dinañ ko sang perkal, ndax ku deewul dinañ ko jullee néew, dinañ ko jullee.
Ah, ndax mës ngaa gis ñu jullee koo xamante ne deewul? Ndax mës ngaa gis ñu jullee koo xamante ne deewul? Ndax mës ngaa gis ñu suul koo xamante ne deewul? Bal dañuy wax ni diw fii mooy xabroom, kon koy dee la wala lan moo tax nga ne fii mooy xabroom, fi lañ ko dee? Mooy dee, ndax bu deewoon dinañ ko suul. Waaye nag boo gisee tey jii tey baat yu mel nii ñu koy wasaare ci biir nit ñi, mooy làqu, mooy làqu, dafa nelaw, mooy lan? Dañ laa bëgg a gëmloo la ni diw mii mu ngi fi woon de, jóg na fi de, waaye am na lu mu mënee ba léegi, am na lu mu mënee ba léegi, jóge na fi waaye nag mu ngi fi. Waaw, mën ngaa sàkku ci moom mu xëcc la njëriñ ba léegi, mën ngaa sàkku ci moom ba léegi mu dàqal la lor. Waaw, dem na, jóge na fi, waaye ba léegi am na lan lu mu mën a lan jëf ak jeexintal lan ci lan ci àdduna bi nga xamante ne ñun tey jii tey ñu ngi ci. Waaw. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ar-rusul, yonent yi alayhim salaatu wa salaam, bi ñuy gëm tamit ni borom bi azza wa jal wasafahum bil ubudiyya fi a'la maqamatihim wa sana alayhim. Borom bi azza wa jal da leen melale melokaanu jaam yonent yi ci fépp fu muy tuddee seen martaba ak daraja bu yëkkati, waaye tamit ak fépp fu mu leen di taggee, fépp fu leen di Yàlla di taggee yonent yooyu leen, nu mu leen di taggee mooy lan? Mooy ñoom nekk bi nekk jaam. Waaye tamit fépp fu muy wane moom borom bi azza wa jal seen martaba bu yëkkatiku, lu mu fay tudd mooy lan? Seen nekk lan? Nekk bi nekk jaam. Moo tax doomu aadama doy na ko rek ci teddaange lan? An yakuna abdan lillah. Lan leneen nga bëgg nekk moo nekk jaam? Doomu aadama lan la bëgg a nekk bu nekkul jaam? Lan ñu koy jaam? Looloo tax borom bi azza wa jal bi muy wax ci yonte Yàlla Nuux alayhi salaam, lan la wax? Innahu kaana abdan, innahu kaana abdan shakura. Bi muy tagg yonte Yàlla Nuux alayhi salaam, da koo tagg wane lan melokaan lan jaam bu nekk ci moom. Innahu kaana abdan shakura. Waaw, yonte Yàlla Isa alayhi salaam ba ko Yàlla tamit di tagg, melokaanu lanam la wane? Melokaanu lan? Lan la ko tuddal? Melokaanu lu mu nekk lan? Jaam. Lan la borom bi azza wa jalla wax? In huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Israil. In huwa illa abdun, yonte Yàlla Isa illa abdun, jaam, jaam, jaam. Yonte Yàlla Ibrahim ak Ishaq ak Yaqub ak ñeneen, ba leen Yàlla di tagg tamit lan la tudd ci ñoom? Lan? Al ubudiyya, nekk bi nekk jaam. Moo tax mu ne wadkur ibadana Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ulil aydi wal absar inna axlasnahum bi xaalisatin zikra daar. Fàttalikul, tuddal yoon kan ibadana la wax, sama ay jaam, Ibrahim, Ishaq, fàttaliku leen, tudd leen, mu tudd leen seen jaam ba nekk bi ñu nekk lan? Jaam, abd. Noonu tamit kazalik yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, foo ko Yàlla taggee fu ne dafa tudd lan? Njaam bi nekk ci moom, njaam bi nekk ci moom. Moo tax bi muy wax moom borom laa bi muy wax lan ni yónni bi risaala bi mu ko li mu wàccee ci moom, dafa tudd lan? Kawnuhu lan? Nekk bu mu nekk lan? Jaam. Tabaraka alladi nazala ala man? Ala abdihi. Tabaraka alladi nazala ala wa tabaraka alladi nazala alfurqan ala abdihi.
Yakuna lil alamina nadira. Waaw, lan la tudd foofu ba léegi? Al abd, jaam. Waaw, subhaana alladi asra bi abdihi, jaam. Moo tax doomu aadama doy na ko lan sharaf, teddaange lan ci lan mu melowoo melo lan nekk bi mu nekk jaam, waaye tamit saaniyan tamit lan mu nangu lan mu nangu jaam boobu. Waaw, ngir nit ñëpp ay jaam la. Waaw, nit ñëpp ay jaamu Yàlla, waaye kay li fa nekkee mooy lan nangu lan nangu nekk jaam wala rëy rëy, wala rëy rëy. Ngir annaas, ngir nit ñi ñoom ñett dong la, ñett melokaan dong la, amul ñett. Waaw, koo xamante ne moom nangu na nekk lan, nangu na nekk lan, nangu na nekk lan jaam ci biir ak biti, nangu na nekk lan jaam ci biir ak biti, womatu ci biir ak biti, fa hada huwa almuslimu almuwahhid. Waaw, koo xamante ne moom bu teyee mu jaamu Yàlla, bu subaa mu jaamu keneen, hada mushrik, kooku moom bokkaalekat. Bu teyee mu ñaan Yàlla, bu subaa mu ñaan borom bàmmeel. Bu teyee tey mu yaakaar Yàlla, suba mu yaakaar borom bàmmeel. Tey mu wéer ay mbiram Yàlla, suba mu wéer ko borom bàmmeel. Hada mushrik, hada mushrik, kii moom bokkaalekat. Amma koo xamante moom laa yabudu llah aslan, hada mustakbir, kooku moom mooy kii rëy rëy. Moo tax nit ñi moom fi ñett ñi doon la ñuy wëndal. Moo tax mu ne gannaaw loolu, fal iman bi rusul kullihim imanun mujmal, wal iman bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam imanun mufassal, li annahu huwa nabiyuna wa rasuluna, fa numinu bima jaa bihi ala tafsil. Gëm yonent yi, yonent yi jiit yëpp mooy lan? Nuux ba Nuux lan ba Isa, dañ leen di gëm mujmalan ni ñoom ay yonent lañu. Mun ngaa yem foofu, boo yemee foofu lan kafa, doy na, doy na, doy na rek nga gëm lan ni lan Nuux ba Isa, bépp yonent bu nekk seen diggante ñoom ñaar ak képp ku nekk seen diggante ak am na tamit ñu ñëw seen diggante, loolu rek doy na, mujmal, gëm ko doy na. Waaye nag mu ne wal iman bi Muhammadin iman mufassal, waaye nag yonent bi alayhi salaam moom gëmam moom forcé nga gëm ko gëmin boo xamante ne dafay nekk lan, dafa ànd ak la yenn ci ay faram fàcc. Waaw, lan moo tax? Li'annahu nabiyuna wa rasuluna, ngir yonent bi daf laa indi lan, daf laa indi benn sharia, daf laa indi benn sharia bi nga xamante ne tey jii tey sharia boobu le fiiha axbaar wa awamir wa nawahi wa axlaaq wa adab wa suluk, lépp ngi ci de. Yonent boobu le daf laa indi sharia bi nga xamante ne tey jii tey yow say guddi ak say bëccëg si la nga war a, si nga war a tënk. Kon kooku ne munoo koo lan, munoo koo doy na kay ji tey, doy na kay ji tey nga ne gëm naa lan ni Muhammad Yàlla noonu la yakfi, doyul ga. Forcé nga gëm lan, forcé nga xam lu mënta ñàkk ci diine bi mu ci diine bi nga xamante moom dikk na ko, indi na ko, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax ñu ne diraasa siira yonent bi alayhi salaam mënta ñàkk jullit jàng ko, mënta ñàkk ga. Donte da nga koy xam ci anam bu tënk, donte da ngay xam siiraam ci anam bu tënk, mais mënta ñàkk nga xam siiraam ci anam bu tënk. Siiraam mooy lan? Siiraam mooy xam, siiraam mooy nga xam lan kayfa aasha qabla al-wahyi, naka la dundee lu njëkk lan Yàlla di ko yónni, wa kayfa bada al-wahyi, wahyu bi naka la tàmbalee ci moom. Bi mu nekkee Makka ci lan la doon woote, daawa Makka ci lan la woon, lan moo sabab lan gàddaay, lan moo indi gàddaay bi, lan moo indi gàddaay bi, bi mu gàddaay tamit lan dem Madina, lan moo taxoon tamit woote bi foofu, wala bi ixtisaar. Donte loolu da nga koy xam nañ ci anam bu tënk, mais mun te ñàkk lan yonent boobu leen nga daal di koy lan, nga daal di xam seen ngir lan, ngir yow da nga koy war topp, dañu laa digal ci nga topp.
Ndax mën ngaa topp koo xamante ne xamoo ko? Mumkin hada mën na nekk. Tattabi rajulan shaxsan wa anta la taarifuhu. Yaa ngi topp waa joo xamante ne tey jii tey yow xamoo ko. Loolu daa mënta nekk. Waaw, loolu nag tey jii tey boo seetantalee moo dal lu ëpp tey jii tey ci doomu aadama, lu ëpp ci doomu aadama. Laaj leen ci yonent bi, ñu def ni sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Makka la juddoo, luñ ci xam rek lan, baayam Abdallah, yaayam Amina, loolu la ñuy wax, loolu la ñu jàng ne ñuy wax baayam Abdallah, yaayam Amina, Makka la juddoo, ni xalaas, ni li ñu xam ne waaw, pare na ci moom. Waaw, ndax loolu moo koy muccal. Ndax li muy muccal doomu aadama tey jii tey, yow xamoo dara ci risaala bi, xamoo, laaj ko moom lu mu doon woote lan la, wooteem lan la, moom ci lan la doon woote, yonent bi ci lan la doon woote, da lay wax ni xaw ma. Wax ji question bi delloowaat, question bi ñëwaat encore. Hal mumkin an tattabi shaxsan wa anta la taarifuhu? Ndax mën ngaa topp, ndax yow mën na nekk, ndax xel nangu na ngay topp nit koo xamante ni jëmm joo xamante ne tey jii tey yow xamoo ko. Loolu benn xel du ko nangu, ga benn xel du ko nangu. Kon ñu xool fii mooy li mu nekkoon kanam mujj ci li mu wax ci al iman bi rusul. Mu dugg ak ñu léegi ci lan al ruknul xaamis, al iman bil yawmil axir. Dafa gudd, dafa gudd lool, li mu ci wax dafa gudd lool, ngir moom ponk bi tamit ay mbir yu bëri moo ci nekk. Iman bil yawmil axir ay mbir yu bëri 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 moo ci nekk. Ba tax na ruknul xaamis bi yell na nit ñi daal ci taxaw def ko ndànk-ndànk. Waaw, maanaam ba nit ñi xam dëgg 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 yowmal qiyam, yowmal qiyam mooy lan, ngir lan, ngir ba léegi naxe bi da ciy bëri. Waaw, naxe bi da ciy bëri mooy lan, ci lan, ci yowmal qiyam. Waaw, bu yowmal qiyam li ñuy wax di tëgg ay ndënd, nii lay demee, nii lay demee, noonu lay demee. Waaw, waaw, yowmal qiyam boo ko bëggee xam, la budd mënta ñàkk nga dellu ci téere Yàlla bi azza wa jal, moo lay xamal yowmal qiyam naka lay tëdd. Waaye nag Yàlla xamal nañu lan al iman bil yawmil axir min al bidaaya ila nihaaya. Xamal nañu lan yowmal axir min al bidaaya ila nihaaya. Lépp loo ci soxla rek, yëgal ni Alquran wax na la ko, junj na la ko, wala boog yoon bi am ñëw na indi la ci faram-fàcce nga xamante ne moom doo soxla wax gannaaw loolu ku la ci lan, ku la ci doon. Wa hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.